Nan li mu campagne, macha Allah. Yooyu rek moo ci am ci gendeeku, waaye lu am solo la. Waaw, boo boolee lépp nag bi shaklin am, da ngay wax ne campagne bu am solo la. Ndax mën nga ne réew mi yëpp war na ko. Te it di campagne ñu lay may xaalis moom xewutoon démb. Wax dëgg Yàlla.
Wax dëgg.
Alhamdulilah.
D'accord, jërëjëf. Question bi mujj, oustaz, balaa nga ñuy dénk, mooy lan la ñu mën a xaar ci député yi nga xam ne ñoo war a composer 14e législature bi?
Laaj bi am na solo lool. Liñ xaar ci ñoom mooy na assemblée indi xarkanam bu bees, bu wuuteeg assemblée yi fi daan am. Ndax nii ñu ko fale, falin wu bees la. Jamonoy Senghor ba ci président Macky, yal na Yàlla yokk ko wér, musuñoo dem assemblée mukk listu état tolloog yeneen liste yi, musul am. Te état mi am 82, bu gaayee boole li ñu am, am 83.
Ëppale leen.
Ëppale leen benn. Kon assemblée boobu daa war a indi xarkanam bu bees. Xarkanam bu bees mooy député yu bokkut ak député yi fi nekkoon. Député yi doon ñoo xam ne danañ wax ci sunu pétrole bii, indi ci loi yu ne cëng, ñëpp di ko gis. Ñu wax ci njàngale, njàng mi ak njàngale mii, député yi. Waxit ci daara yi. Ci daara yi, 40% yi ñuy def ci budget bi ci éducation nationale, député yi wax ci lu tax daara amu ci.
Contrôle bi ba tey.
Ah, contrôle ba tey. Bu xaalis jógatee ñëw ci assemblée, député yi xam fu mu jóge, fu mu jëm ak lu tax. Xale yii di génn Sénégal di dem ci géej gi di faatu ci àll bi, député yi wax ci. Accident yi guddeeg bëccëg, rëjëx rëjëx ji nekk ci dëkk bi, député yi wax ci. Ñi nekk bitim réew liggéey ba man fa dara, bëgg ñibbi si seenum réew, député yi wax ci. Ñoom am na leen lu leen doy sëkk, am na leen doy sëkk. Soppi nag xar kanamu bu ministre ñëwatee bañ wateel ko budget, bu delsee ñu ne ko lañ la wateeloon anamu. Ah, indi fi loi yoo xam ne OFNAC mii dana gën a dëgër, ba nga xam ne CREI mi dana gën a dëgër. Su ko defee sunu alali réew di génn ci réew mi, di duggaat ci réew mi.
Yorin gu sell maanaam.
Yorin bi sell. Député yi fexe ba léegi ku fi tooñati, ñu teg la ay daan. Du doon daani tëj, du doon daani rey, du doon daani dara. Waaye am na lu ñu la mën a teg loo xam ne dañuy jóge ci ñoom di delluwaat ci penc bi. Jàmm ne ñooy loolu daal ci tënk, ndax gën naa yaatu loolu. Waaye daal député yi war nañoo bàyyi xel ci loolu. Bi ci des boo ko jeexale mooy damay wax toujours bañ tàmbalee léegi, surtout Yaasin, sunu borom dafa jàngale rôle benn député. Waaw, député bu am solo. Nga xam ne dafa ñëw min aqsal madinati rajulun yas'a. Ba mu agsee, qaala yaa qawmi ittabi'ul mursalin. Député bi def ne dafa ñëw fekk peuple bi am problème ak kilifa yi. Peuple bi, wadrib lahum masal ashaabal qarya. Peuple bi ñoo am problème ak kilifa yi. Xam nga noonu sunum réew am na ko. Mun fii dañoo am problème ak kilifa yi, kilifa yi politique yi ak kilifa yi sëriñ si. Bi député bi ñoo leen ittabi'ul mursalin, waaw, déggal leen kilifa yi. Ittabi'u man laa yas'alukum alayhi ajran wa hum muhtadun. Topp leen ñoo xam ne ñii jub nañu te duñ leen laaj dara. Mook ñoom, mook ñoom ba mu jeexal, dañ koo rey. Waaw, député ba dañ koo rey. Biñ ko rey nag, suñu borom ne ko képp ku def nii nga def, jaar fii nga jaar, yaa ngi defar sama réew, yaa ngi koy waxal. Kon yow fii teraanga rek laa la ameel. Lu mu wax? Yaa layta qawmi ya'lamuuna bimaa gafara li rabbi wa ja'alani minal mukramina. Donc député loolu rek la. Boo amee sam réew, sam réew gënal la sa bopp. Nga doo ci am lenn loo ciy ragal. Réew bi fi nekk nii kenn du ko génn, ñun ñëpp tabaarkalla. Député it du nekkul loo xam ne waa ji daf koo nekk, xaw ma daf koo doon. Daf koo nekk. Wax naa sànq may xutba ci jumaa ji, Bisa ngi ñëw ñu dégg ne député sàngam décédé na. Mënoo ci dara. Wala député sàngam bokkul ci mandat mi. Loolu tabaarkàlla nañ ko bàyyi xel ñun ñëpp. Ñaan borom bi yàlla nañ jeexal ci jàmm.
Amiin.
Ba falaat yeneen député. Député ya fekk ko, nun tam nu fekk ko. Fekk mandat mi ñu naan sunu mandat député yi mooy meilleur mandat. Mandat yëpp bi ci gën. Mu jëg noonu ñun ñëpp.
Amiin yaa rabbi.
Jërëjëf, macha Allah.
Loo ñuy dénk, oustaz, kon?
Waaw, li ma lay dénk mooy li ñu tuddee fagaru. Fagaru. Fagaru mooy li nga jot a am, fexeel ba bul ko ñàkk. Fagaru mooy li nga jot a am, fexeel ba téye ko. Li nga amagul nag, loo ca mën a am te mën ko ca yokk, nga def ko, te def ko ci ngor ak jom. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Maa ngi lay jaajëfal, di jaajëfal waa rédaction.
Jërëjëf, oustaz.
Mbokk, ñoo ngi yeewi sunu gan Cheikh Abdoul Khadir, daal di ñëwaat ci jotaay bi incha Allah fii ak minute yu gàtt. Jërë ngeen jëf. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Cheikh Abdoul Khadir, jërëjëf. Waa régie, jërëjëf. Kon nag xaaj bi ci mujj moo di xaaju ñi daan seetaan te ne ci bitim réew mi ak ñiy seetaan te nekk ci biir réew mi. Su fekkee buumu téléphone yi noonu la, ñu jox ma leen ku ci woote ci 77 883 41 83, ñu jël ko ci 10 minutes yi nga xam ne moom lañ dese, jàpp 15 minutes. Waaw, 77 883 41 83. Ñu gis nag ne ba ñu toxoo ba léegi nag, xam naa toxu dafa yombut, ndax fiil yeeg, yéegal yeeg, wàcc yeeg yooyu, wax dëgg Yàlla ñu ngi defar studio baa ngi gën di rafet, macha Allah. Pape Ngagne jaajëfal nañ ko ak gars yi nga xam ne ñoo ko jàppale, techniciens yi, lépp ñu ngi gën di rafet, macha Allah. Waaye daal ñu nga gëj a amee téléphone ca sunu kër gële nga xam ne ca lañ dëkkoon a nekk. Waaye ba tey maa ngi yaakaar ne téléphone bi tey daan ma ko jox, 77 883 41 83. 15 minutes moo des ndax 18h45 jot na. Ñu doon waxtaane lu jëm ci Tamxarit ak i bindam. Tamxarit ak i bindam. At mu bees la, dañ koo taqalee gàddaay gi, war cee natt suñuy asaka. Am na nag ay xew-xew yu ci yàgg a xew, ndax bisu Tamxarit, maanaam fukkeelu fan ba, ca la Firawna laboon, ca la Firawna laboon, ca la Moussa amee woon victoire am ba digganteem ak Firawna ba fa mujj, Ashura la jeexe woon. Waaw, kon loolu xew-xew la. Yonent yi yu bare bare bari am nañ ci ay xew-xew. Yuusufa ba ko ay mbokkam takkee gémmiñam, takk ay loxoom, escorte ci gémmiñ ga, sànni ko ca teen ba, bisub Tamxarit la génnoon teen ba. Allo, waaw.
Salaamaaleykum, yaa Oustaz.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Oustaz, maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay delloo ziar. Fooy woote?
Mbaye Diouf di woote Côte d'Ivoire.
Mbaye Diouf di woote?
Côte d'Ivoire, Côte d'Ivoire.
Ah, Mbaye, naka waa Côte d'Ivoire?
Ñu ngi fa, Oustaz.
Ana Alassane Ouattara?
Ah, Alassane moo ngi
Ayca, bisimilah.
Waaw, ñu ngi sant bu baax.
Yéen a ngi am foofu?
Waaw, ah.
Ma ne abonné ngeen Sénégal 7?
Dégguma.
Ma ne yéen a ñu am foofu Sénégal 7?
Waaw, ñu ngi koy am bu baax, ci laa lay seetaan direct nii sax.
Waaw, góore waay, très bien.
Waaw, tey nag dama sant Yàlla bu baax ci jot la, Oustaz.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
2005 laa commencé di la déglu, bi may am
Ah, Allahu akbar.
Bari na lu bari yoo xam ne bi ñu jugee jaar ci yoon bu baax, sant Yàlla ginnaaw Yàlla.
Allahu akbar, ndeysaan.
Waaw, maa ngi sant bu baax ci jot bi ma la jot tey.
Jërëjëf, lu jot yomb.
Waaw, maa ngi sant bu baax ci jot bi. Maa ngi fàttaliku benn émission boo doon def.
Waaw.
Ngay wax ne ndaw bu xëy war a jox ay waajuram ñu ko leen def, jaral na ko, war na am jom fekk àllam dem ba fu mu ko mën a ànd ci anam bu leer.
Ndeysaan.
Ci semaine boobu laa tas sama daal di génn Sénégal.
Allahu akbar.
Ba instant bi suñu borom dimbali ma.
Yàlla na yàlla yokk sa wërsëg, yokk ci barke. Yàlla na yàlla yokk sa wërsëg, yokk ci barke.
Amul oustaz. Amiin, sa numéro nag fu ne wër naa ko, wallaay mënu ma ko am.
Dëgg la, waa Régie daañu la ko jox incha allah.
Incha allah oustaz, incha allah, dégg naa bu baax oustaz.
Jërëjëf, jërëjëf. Mbaye Diouf Côte d'Ivoire lay woote, nee na mi ngi ànd ak ñun jotaay bi, bokk na ci ñi abonné ci chaîne bi ba di ko aimé, di bind seeni kër, di laal cloche notification bi. Jaajëfal nañ la Mbaye Diouf ak ci sénégalais yi nga bokkal nekk foofu yëpp, di leen ñaanal barke. Ñoom Collé Aminata Diop fa la ñu nekk, ak ñoom Sanu Lay ak Sideeg xale ya ak ñooñu, ñoom ñëpp ñu ngi foofu di ànd ak ñun jotaay bi. 18 heures moo jot ba te 48 minutes.